www.allosenegal.com, hashtag Karim Wade, Ousmane Sonko, CAN 2024. Dalati leen jàmm, mbokki internet Allô Sénégal. Saa ñu ne ko jàkk rek, suñu xel dal, ndax ràññee gi mu ràññee, dolli si xam bi mu xam dëggi-dëggi asraar. Serigne Malick Basmala, àdduna ñoo ko safoo, doyloo ko si bépp jàngoro. Looloo waral ku mu mës a jëflanteel, boo sa noppee rek ni alhamdulilah, alhamdulilah, ndax résultat yi siy juddu. Élection 2024 yi, mënuñu noppi ci di wax ci moom jëmm jooju, Ousmane Sonko, njiital Pastef, ndax nekk plan BM bii di Bassirou Diomaye Faye, ñu bare ko teg bët. Waaye est-ce que la ñuy laajte ba xam mujjantal gi dina am ndam ci li nga xamante ne nii mooy ci parrainage am bi, ndax fa ñu jëm tey na xel. Dinañ ci wax bu baax a baax, yaatal ci combat Eumeu Sène ak Sa Thiès. Dafa teer si Eumeu Sène ak Sa Thiès, ñu bare ngi bare ñi xalaat est-ce que Sa Thiès war na mën a taxaw ci kanamu Eumeu Sène, dëggal boppam. Waaye loolu lépp mi ngi suñu kanam te dinañ ci jëm. Gannaaw yaatal bi, dañuy bàyyi ki nga xamante ne nii mooy Serigne Malick Basmala, mu nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan. Serigne bi, kàddu gàngoog.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Ñëwaat fii ci émission Allô Sénégal, yeesalaat xam-xam, leeral xam-xam bu wér, di nuyu ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, dañuy door suñu waxtaan rek ak ci li nga xamante ne nii mooy seet. Seet, kenn dootu naatable dayoo bi ñu ci am ci biir réew mi. Seet, kenn dootu naatable ni saa yoo jëflanteeg nit rek ñu gis résultat ci lépp loo xamante ne nii rek wane nga ko ci seet. Seet nag dafa bari anam, bari ay façon. Seet, sëñ bi, anam yi nga koy defee mu bari loolu, ñuy jug di fëgg seen dënn ni mën nañ ko. Yow, sénégalais yi ñooy fëgg sa dënn ni yow yaa ko mën. Yow sëñ bi, ana lan nga ñuy wax ci seet ak façon seet yi am?
Waaw, xam nga seet moom daa bari ay façon.
Waaw.
Waaye man na damay wax naan bi gën a wér laa yor.
Dëgg la. Ndeysaan, bi gën a Waaw, petaaw.
ñi dinañ seete petaaw. Loolu dépassé naa ko ndax xam-xamu gone la.
Ah, petaaw. Mais petaaw, sëñ bi, ñëpp ba léegi ñu ngi ni ñaa ngi koy seetee.
Waaw, xam-xamu gone la.
Ah.
Waaw, xam-xam li ñuy gën a dem mi gën a développé.
Waaw.
Bu demee ci hôpital, dana la génneel 10 seet yu bokkut.
Waaw,
scanner rek, rajo, analyse yëpp xeeti seet la.
Macha Allah, loolu wér na.
Am na xeetuk bidiw.
Dëgg la.
Loolu xam-xamu gone la.
Xeetu seetu biddiw, sëñ bi.
Waaw, xam-xamu gone la.
Ah, seetu biddiw nag, sëñ bi nag, ñi koy def ci réew mi jamono jii nii daa mel ni mooy tendance.
Bari na lool, waaye nag ka fa toll ba yam cere day jàpp ne fekk lu fa xam-xam weesu na foofu.
Ah.
Am na ki seetu ndox, rawaan di ko wax.
Ndeysaan, seetu ndox.
Loolu ba tey xam-xamu gone la. Ah. Man seet gu may seetee.
Ndeysaan.
Man sa tur rek lay xam, tur.
Ah.
Waaw.
Tur bi képp.
Waaw, ndax carte d'identité bu ñu ko bëggee xam, sa tur lan ngay jëlee.
Du aajowoo turu waay jur ba.
Déedéet. Du ko aajowoo. Du ko aajowoo.
Du ko
Am na seet yi ko aajowoo yoo xam ne xeetu seeg yu mel noonu.
Dëgg la.
Waaye nag seet gi may wax, wax la sa mbir yëpp. Man sa tur rek laay jël.
Tur bi képp, sëñ bi, nga wax ko léppam.
Su ma ko jëlee, wax la li nga xamante ne moo jiitu ci yow. Wax la li ngay dund.
Dëgg la.
Wax la li nga xam ne ñëwagul.
Ndeysaan.
Sa tur rek laa koy xamee.
Loolu lépp ci tur bi képp.
Ci tur bi képp nga may jox, ma wax la ko. Te nag amul da nga may woo képp, mën na la jox ma sa tur, seet gi lii moo ci war. Dara bisimilah. Te li ma lay wax dara mënu koo dindi.
Dara du ko dindi.
Te lu ma la wax na la mi ngi ñëw. Soo ko fagaruwut, sa kaw la jëm.
Ca kawam la jëm.
Waaw, wala moo wala soit moo la sarax bu koy dindi, wala ñaan koy dindi. Moo bu ma la seetalee, dama lay wax wan tur Yàlla la war a liggéeyal.
Dëgg la.
Dama lay wax wan saar la war a liggéeyal ci Alxuraan.
Ndeysaan.
Wan garab nga war a jëfandikoo.
Waaw.
Wan cuuraay nga war a jëfandikoo. Wala parfum nga war a jëfandikoo.
Ah.
Waaw, man man seet Complet laay def.
lépp seet bi koy génne.
Man su ma la seetalee an mi ñaari yoon laa war a seetal, muy siiw maay ñekki, siiw maay mujj yi.
Allahu akbar.
Man sama seet loolu laa koy seet, loolu laa ci xam. Waaw.
Yaa ngi seetal ñoo xamante ne nii nekkuñ ci biir réew mi, ñu ngi ci bitim réew. Seet à distance tamit njot nañ yaa ngi koy def, sëñ bi.
Sama seet yi ci ëpp à distance la. Danga may woo téléphone rek, WhatsApp wala appel normal. Mën na la jox ma sa tur.
Ah.
Léeg-léeg sax mën na la jox ma sa date de licence. Waa Tur daa gën a foo date de licence.
Date de naissance.
Ndax nit day am ñaari tur.
Dëgg la.
Day am tur ak surnom.
Waaw.
Waaye la ci ëpp tur wa gën a siiw la may jox.
Ndeysaan.
Ndax tur wi gën a siiw ci léegi gën a doxe.
Dëgg la.
Suba boo ma ko joxee rek ci téléphone.
Waaw.
Dama lay seetal jooni jooni. Wax la la ca war, wax la ci loo xam ne boo ma seetlu li ma lay wax kenn mësuloo koo wax. Man dama ndax yëngu ne wallaahi alxasin damay seetal ni ba muy jooy.
Ah.
Daan na ma sim damay nag maa xam. Ma ne ko xam ma la de, turu ma jox li ma man li xam-xam bi ma yor laa xam.
Ndeysaan.
Moo tax ma wóolu xam-xam bi ma yor.
Wóor na.
Ndax dama ko doon ci maam yi, doon ko ci sama baay.
Waaw.
Sama baay sëñ Asan mi sëñ Tuubaa ko seexal, sëñ Amar sëñ Tuubaa ko seexal, ñi ma sekk ñëpp sëñ Tuubaa moo leen defar.
Dëgg la.
Xam-xam foofu laa ko jëlee.
La
muy seet, muy seet noonu la ko xam dama pare daal koy jël pare dama koo jàngiwaat.
Allahu akbar.
Muy xam-xamu seet.
Xam-xamu seet.
Seet daal fii réew mi toll.
Waaw.
Lu ma la ci wax.
Waaw.
Sama émission bu ñu ko toppee.
Waaw.
Lépp lu ma wax nit ci seet.
Waaw.
Kenn mënu koo dindi.
Kenn mënu koo dindi.
Te bu ma la waxee lii laa war a ñaanal.
Waaw.
Soo ko defee am résultat.
La ilaha.
Sama seet loolu lay génne.
Mais dina la dikkal des fois nga seetal nit ba pare nga tegtal ko, nga jox ko ay sarax yu mu war a def, parce que sarax yi nag mën na faa jaare sax nag mu tëj la, comme mën na faa jaare mu ubbi la. Ana yenn sarax ñoo baax gannaaw seet?
Waaw, xam nga seet nit ki dafa lu ko composé ñeent.
Waaw.
Seetu saraxu rawxaan.
Saraxu rawxaan.
Saraxu rab.
Waaw.
Saraxu bidiw.
Dëgg la.
Saraxu tabian.
Ndeysaan.
Dama noo ko Yàlla dëxëñe.
Dëgg la.
Man na su ma la seetalee, sarax yi ma lay wax.
Waaw.
Bu mu la ko waxee, sa aajo day faju.
Ndeysaan.
Bu dee da nga tëju woon.
Waaw.
Da nga ibbu ko. Loolee seet di.
Waaw, loolu lay seet moom.
Da ngay gis sarax bi, sarax yi war a faj aajo doomu aadama ki ci ñeent sarax yooyu ma la wax, ñeent sarax lay doon.
Ñeenti sarax.
Waaw, nga xam ne moo sëkk maanaam boo ko waxee.
Waaw.
Bu ko génnee képp, boo ko neexee juróomi sangat di ñaanlu. Bu ko neexee fii ba 6 mois, 1 an jëratul muy ñaanlu.
Ci loolu képp.
Ci loolu képp. Rawat na nag léeg-léeg mu laaj sarax, ñaan, laaj ay ñaan.
Ñaan, waaw.
Ndax sa sarax day mottali, ñaan day faj.
Dëgg la.
Ñaari ngay complété. Ñoom ñaar ñëpp mën a dox. Man sama seet lépp lay complété, parfum bi, sarax bi, ñaan gi, li la war a def ci Yàlla, li la war a def ci Alxuraan. Nga jëfandikoo saaja faju. Man laa seet ci seet.
Looluy seet bi.
Loolay seet gi.
Est-ce que sëñ bi, damay dugg ci leneen loo xamante ne nii dama ne woon sax damay jàll ci nopp, ma wax ci fas gi ak liquide bi, waaye dama ne damay ñëw ci loolu après. Damay dugg ci li nga xamante ni mooy ubbeeku, parce que dañ koo jot a jiital. Ubbeeku, sëñ bi, tey boo ma ci dikkal. Ci gannaaw nee nga ma seet sarax yi mën na la ubbi. Waaye des fois sarax yi mën na la tëj. Ubbiku ñu bari ñi ngi ko am, ñi ngi ko bëgg. Mais mënuñu koo am seen bërëbu liggéeykaay ak fépp fu ñuy jaar. Dañ ciy tëju tëju bu méttee méttee méttee. Nga yor fi benn biisu boo xamante ne nii ba Europe ñi ngi koy waxtaanee, muy jaaro bi, sëñ bi. Jaaro bi boo ñu ciy dikkal tey, ana lan nga ñuy wax ci côté ubbeeku?
Waaw, xam nga ibbiku bari na nit ñi ibbiku ñoo xam ne dañoo xamul lu seen rawxaan bëgg.
Waaw.
Yàlla nit ko ne laa boole ak rawxaaniya. Rawxaaniya boobu nag.
Waaw.
Doo jékki-jékki nit jékki-jékki tiit te du gis dara.
Dëgg la.
Day jékki-jékki jaaxle ndax xaj tiit gisul dara.
Ndeysaan.
Fekk rawxaanam moo gis ba rawxaanam moo gis dara.
Rawxaanam moo gis.
Nit dana jékki-jékki bu am bari nit ñoo bu ne nekk jafe-jafe dañuy gént ay gént yi raglu ak gént ñu leen di dàqee gi mel noonu.
Dëgg la.
Ñooñu seen rawxaan ci boppam moo leen di wan lu ñu bëgg a gis.
La.
Nit ki rawxaanam day néew doole.
Waaw.
Day feebul.
Waaw.
Day am kàttan.
Day am kàttan.
Bu fekkee sa rawxaan xamoo ay saraxam yoo war a def.
Waaw.
Pour nga tëju day yomb. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne mu nekk élève, ñu ne ko yow de ban talee compo ba léegi.
Waaw.
Premier ngay jël.
Dëgg la.
Loolu laal mu nooy.
Day am.
Waaw, day jékki-jékki lu mu laal mu jëgër.
Dëgg la.
Rawxaanam moo ko woon gannaaw. Nit ki fee xamoo rawxaanam.
Waaw.
Te rawxaan yaa ngi koy génne ci tur ak turu yaayam.
Rawxaan.
Képp man su ma xoolee sa rawxaan, damay xam ban couleur jaaro laa war a jox.
Ndeysaan.
Moo xam verte la wala xonk wala weex wala ñuul.
Ah, ci couleur yi.
Ci ibbiku bi.
Allahu akbar.
Damay xam actuellement ban sarax la sa rawxaan bëgg. Bu yemu ci sax rawaan sax day bëgg sax couleur yére booy sol.
Ba ci couleur yére bi.
Léegi-léegi nit yor oto boo xamante ne da koy jënd ay millions, centaine de millions, oto bi day paan rek.
Dëgg la, day am.
Def soog.
Waaw.
Rawxaan boobu la couleur am bëggut.
Laa ilaha.
Léeg-léeg mu dal ko ci kër.
Waaw.
Léeg-léeg mu dal ko ci entreprise.
Dëgg la.
Léeg-léeg mu dal ko ci bërëb ne nangam ak nangam.
Waaw.
Waaw, man sama jaaro bi.
Waaw, sa
su ma la ko dee takkal, damay jël sa tur, sa tur ne sa date de naissance.
Waaw.
Xam li sa rawxaan bëgg.
Waaw.
Su ma ko xasee ba takkal la ko, 3 semaine.
3 semaine.
Nga tàmbalee gis ibbi ko alal dikkal ci wet gu ne.
3 semaine, sëñ bi.
3 semaine. Du ca yam.
Waaw.
Da ngay gis bayra.
Ah.
Ndax Dafa ànd ak bayra, ndax boo meeg ibbi ko amoo bayra.
maanaam jaaro bi daal làmboog bayre. Waaw.
Du sotti.
Waaw.
Faaw moom ibbi ko bare ànd ak bayra. Nit ñi dikkal la.
Dëgg la.
Waaw, du ca yam, dafa ànd ak kaaraange.
Waaw, maanaam cat.
Dafa ànd ak kaaraange.
Cat daal da lay
Da lay aar ci cat, aar la ci làmmiñ, aar la ci xeeti kaaraange.
Ci ñett.
Moo tax jaaro bi du ku ne laa ko liggéeyal. Am na koo xam ne jaaro bi bu ma ko joxee du ko attan.
Dëgg la.
Ndax rawaan faa mu attan ko.
Waaw.
Mooy ñaari jaaro yi.
Ndeysaan.
Nga xam ne bu dee góor noonu laa koy liggéeyee.
Waaw.
Bu dee jigéen noonu laa koy liggéeyee, bu dee mag noonu laa koy liggéeyee.
Ndeysaan.
Kenn ku ne ak jaaro bi nga war a jël.
Kon daal jaaro bi mën naa jàpp ni daal 3 semaine la, waaye tamit ci ñett yi lay aar.
Ñett yi la lay aar.
Mooy ci cat.
Cat.
Ci kaaraange. Ak ci li nga xamante ne nii mooy alal.
ibbi ko ci wàllu alal, wet gu ne Am may la bayra.
Ndeysaan.
Ndax ñett yooyu bu ko nit amee rek.
Dëgg la.
Te amul kaaraange day yàqule.
Laa ilaaha.
Ni mën a dem alal ju bari di ko yàqule, fekk dafa ñàkk amul kaaraange, cat ak ci rab ak ci liggéey.
Dëgg la.
Jaaro bi nag loolu lépp laa ci programme.
Lépp a ngi ci biir jaaro bi.
Soo ko amee man bu la neexee jaratul ngay ñaal dem benn sëriñ.
Jaaro bi moom lan lay bañ?
Yemu ca, day ànd ak cangaay.
Day ànd ak cangaay.
Jaaro bi.
Jaaro bi lay ànd ak cangaay.
Ndax boo songewee, ndax jaaro dafa am rawaan, téere bi ñu ci def dafa am rawaan.
Dëgg la.
Te téere bi nun ko daa.
Waaw.
Soo ko songewee sangoo nga rawaan bi. Subaa nag nga door ko nandal, door koo takk.
Dëgg la.
Yemu ca day naan, yemu ca day ànd ak sarax.
Day ànd ak sarax.
Waaw, xam nga la lay bañ?
Waaw.
Mooy nga nangu néew ci bàmmeel, te loolu yombut.
Dëgg la.
Jël néew nga nangu ko ci bàmmeel lay nangu.
Waaw.
Loolu yombut.
Ndeysaan.
Wala nga jaxasoog jigéen jotugul fekk mi ngi sa loxo. Waaw, bu dee nekkul sa loxo nag dara du mënut a yàqu.
Dara du am, du am.
Ndax yëfi jinne la.
Dëgg la.
Moom jaaro bi.
Allahu akbar, jaaro bi.
Te jaaro mu nekk noonu.
La ilaha illallah. Te jaaro bi, sëñ bi, jaaro bi teg nga ko, waaye faaw nga yëkkatiwaat ko. Jaaro bi tey nit ñi buñ ci bëggee am nu ñuy def ak même ñi nekk bitim réew, buñ ci bëggee jot?
Suñ ci bëggee am, numéro bi mi ngi affiché.
Waaw.
Boobaa nag képp ko liggéeyal naa la ko.
Waaw.
Soo ma joxee sa adresse.
Waaw.
Ak CP bi nga xam ne fu mën a ne.
Waaw.
Dana la koy dañuy yónnee sa loxo rek nga ñuy yónnee say baaraam.
Waaw.
Droite bi.
Ndeysaan.
Foto ko comme nii.
Waaw.
Soo ko fotewee nii.
Waaw.
Danañ xool jaaro bi, liggéey ko ba mu jot la.
Dëgg la.
Boo ñu joxee CP bi.
Waaw.
Ñu jox ko muy indil la ko.
Ndeysaan.
Wala sa mbokk ñëw jël si la ko. Ñu jox ko muy indil la ko.
Waaw.
Yaa nga liñ ci am ci commande lu kenn xamul nu mu toll. Na bitim réew.
La ilaha.
Jaaro bi nit ñi xam nañ ko, gis nga ko xool da nga ko xam.
Dëgg la.
Moo nekk jaaro bi.
Dëgg la, jaaro bi sénégalais yi xam nañ ko.
Waaw.
Da doon jekk rek ñu waxaat, ñu waxaat ci.
Jéggi na réew mi.
Dëgg la.
Lu baax lu ne.
Waaw.
Sama jaaro bi jéggi na réew mi.
Loolu am na.
Jéggi na.
Loolu am na, sëñ bi. Loolu moom témoignage yaa ngi fi ni say ci biir réew mi.
Témoignage sax.
Waaw.
Surtout loolu sax damay woote.
Ndeysaan.
France.
Ah.
Ñu bari ñu def témoin mën a woote.
Dëgg la.
Ci jaaro bi li ma lay déggal ci loolu.
Ndeysaan, ndeysaan. Xam bi ñu xam jaaro bi moo tax ñu dikk ak yow ci jaaro bi yàgg ci nii.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, dañuy jàllal ci leneen. Waxtaan wax bi li ñu war a wax dafa bari. Bokk na ci li nga xamante ne nii mooy, sëñ bi, fas gi ak liquide bi. Sëñ bi, noob da nga ko wutal ñaari mbubb. Mbubb bi ci njëkk mooy fas gi. Waaye da nga ko wutal beneen mbubb boo xamante ni liquide bi la. Moom ràng nga ko ràng goo xamante ne nii sénégalais yi dootuñu laajteeti noob ak ki nga xamante ne nii mooy Serigne Malick Basmala. Noob bi ngay def di ci gis résultat, anam bi nga koy indee ak fas gi, sëñ bi.
Waaw, xam nga fas.
Waaw.
Dafa xaw a day war ba Alxuraan dafa wax ne Yàlla yéen saa tam na nga ci muslu.
Dëgg la.
Wa min sharri naffazaati fil uqad.
Dëgg la.
Yonent bi na nga muslu ci dansé fas.
Ndeysaan, fas.
Ndax fas dansé gi mu dansé ak pouvoir doole ji mu am.
Waaw.
Te dafa bëri te jamono ji sëy yi dafa am bëri problème.
Dëgg la.
Boo demee tribunal, dossier yaa nga fa.
Bari na.
Dangay gis ko def centaine de millions soxnaam, ay weer mu tas.
Ndeysaan.
Am na koo xamante ne mi ngi këram bëgg naa sëy waaye mënut am jàmm.
Waaw, ak am.
Léegi nag li leen dimbalee mooy fas gi.
Fas gi.
Wala ngay gis koo bëgg a takk bëgg cee jaam Yàlla, wax ma ne koo bëgg a fa, déedéet. Koo bëgg a jaam Yàlla.
Koo bëgg a jaamu Yàlla.
Bëgg ko takk. Am na koo xamante ne buñ ci jaamul Yàlla, day yàqu.
Waaw.
Fas gi nag loolu ko tax a jóg, ñetti fas-fas la.
Dëgg la, ñetti fas-fas.
Su nga xasee ba fas, ndax xama fas gi ci la lañ ko jëlee?
Fas bi ci lan lañ ko jëlee, sëñ bi?
Def si càngaay néew.
Ah.
Ba càngaay néew ba noppi, foofu laa ko jëlee.
Ah, sëñ bi, fa nga jaar sori na de.
Du ma ko defal koo xamante ne ngay caaxaan.
Ah.
Kuy jaam Yàlla ci soxna laa ko bëgg a def.
Allahu akbar.
Am na diggante boo xamante ne bu yàqoo rek askan yàqu.
Kon bala nga koo defal ni da nga koy seet ba noppi.
Dama koy seet ba noppi nag, du ma sukkandiku ci li may wax.
Waaw.
Ci li may seet laay sukkandiku.
Ba gis ko.
Ndax nit ñi dañoo xaw a doy waar.
Macha Allah. Waaw waaw.
Léegi nag Fas gi su ma ko fasee ba noppi.
Sénégal lañ nekk. Dëgg la.
Ñaar Ñaari anam lay doon.
fasee ba noppi, waaw. Ñaari anam.
Fas gi 24 heures lay doon.
24 heures.
Jàpp 3 fan. Ci lay jàppe.
24 heures.
Ndax nit dafa am heure boo xam ne rawxaanam ci lay nelawee.
Waaw.
Diggante 2 heures du matin jàpp 4 heures du matin.
Waaw.
Koo ca fas jàpp ko.
Ah.
Waaw.
Sëñ bi, loolu moom tiit raglu na di.
ndax Rawxaanam day génn ci moom dem. Mooy waral nit ki di gént.
Dëgg la.
Mooy waral nit ki di bébbali, di gëmmentu.
Ndeysaan.
Mooy waral nit ki day mel ne dafa faat faat gu ndaw te xamoo ko, bàyyi ko xel. Diggante boobu ngay fas fas gi.
Diggante boobu.
Soo ko fasee nit ki ñaar lay doon.
Allahu akbar, waaw.
Benn bi da nga koy sëf fu diis.
Da nga koy sëf fu diis.
Benn bi da nga koy takk sa ndigg.
Dëgg la.
Soo xasee ba def.
Waaw.
3 fan jàpp 24 heures jàpp 3 fan.
Waaw.
Loo bëgg ci nit ki da nga koy am.
Ndeysaan.
Waaye nag ci jëkkër laa koy fas.
Ci jëkkër.
Wala ci soxna.
Waaw.
Wala diggante bu am problème.
Diggante bu am problème.
Koo xamante ne nag leneen la tax a jóg, fas gi du jàpp.
Ah.
Waaw. Mënut a jàpp, déedéet. Koo bëgg a takk ngir jaamu ci Yàlla la.
Waaw.
Wala diggante bu am problème.
Waaw.
Wala jëkkër ak jabar.
Maanaam lu baax daal.
Lu baax daal ko tax a jóg. Moom la woon xam moo ko.
Ndeysaan. Lu baax, waaw.
Léegi nag loolu nag dafa am ba.
Waaw.
Am na ñoo xam ne fas gi man jamono fi mu toll ma ñëw takk fas ñu ne sa waaye da ngaa gëm sëriñ nangam ak nangam.
Dëgg la.
Nit ñi dañ Sénégalais mooy noonu. Ma liggéey ab liquide.
Liquide. Cey. Plan B.
Jamono dafa toll foo xam ne.
Waaw.
Faaw ngay développé xam-xam.
Waaw.
Chaque jour, chaque jour xam-xam daa def, surtout lasaraar nag.
Waaw.
Ma wut benn liquide boo xam ne ci mala la jóge, mala, ci ñaari mala.
Ci mala.
Dafa am mala boo xam ne.
Waaw.
Damay tudd tur yi wala dama ko jëlee mooy lu mel noonu toq.
Waaw.
Toq foo ko fekk jëkkëram.
Waaw.
Moo ko indi lu mu lekk lu naan, jabar ji day toog rek.
Ndeysaan.
Ndax bëgg gi mu ko bëgg.
Ay waay.
Ak beneen geres goo xam ne ci feneen laa ko jege, nawet ba new lay génn.
Dëgg la.
Ci laa boole jat ko. Def ci la may def.
Cey.
Bu fekkee ne nit ki dafa desee am jàmm ci jëkkëram.
Waaw.
Moo xam femem ñoo ko xañ.
Dëgg la.
Wala jëkkëram wala sax wujjam, ndax yaatu na ci sëy.
Ndeysaan.
Su jëfandikoo fas, su jëfandikoo liquide Maanaam wisoo ko ci jëkkëram wala ci moom.
bi, waaw.
Su jëkkëram àndee ak moom jàmm jëkk sëy ba umpate naa lu dul jàmm rek lay am.
Sëy ba.
Te ku ko bëgg a yàqu da nga yàq. Da nga yàqu. Bu ko jëkkër defee.
Waaw.
Ku ko bëgg a yàqal jabaram.
Waaw.
Ku bëgg a yàq sëy ba yàqu.
Ku bëgg a yàq sëy ba yàqu.
Te ñoom ñaar danañ juboo comme mburu ak soow. Te loolu moo jamono ji da ko laaj.
Da ko laaj bu baax a baax.
Alxuraan moo wax ne in yurida islaahan yuwaffiq llaahu baynahuma.
Moo ne ñaari jëkkër jabar buñ bëggee yéwén.
Waaw.
Saa borom ne dinaa leen dëppool. Daa di wax ne na ngeen yéwénal seeni mbokk ci ab sëy.
Dëgg la.
Kon lii baatin la.
Baatin la.
Ku ma ko jox dama koy xool baax a baax a baax. Soo xasee ba wisoo rek, ah, ñam jooda la de.
Ñam joodo. Ah, sëñ bi, ñam jooda.
Mu ñam jooda la de.
Ñam jooda.
Waaw. Moo ko tax a jóg.
Moom it 24 heures la.
Moom it 24 heures, 3 fan.
3 fan.
3 fan nga koy def.
Ci 3 fan nga koy Ndeysaan.
Képp nga koy wisoo. Sa jëkkër ànd ak yow.
Sa jëkkër Waaw.
Bu dee jëkkër góor. Ànd na sa jabar. Waaye bu ànd ak koo xamante ne sa cor la mukk wala koo takkul.
Ah.
Déedéet, bu ko def de.
Ndax?
Ah, boo ko defee loo ca gis yaa xam.
Ah.
Waaw, man daal kama tax a jug daal kay jaay paaka.
Waaw.
Kam koy jaay.
Ndeysaan.
Mooy ko cay dagg.
Waaw.
Jaay ko ku rëy nit. Moom sama xas ak sama jubluwaay daal.
Waaw.
Mooy pour jëkkër ak jabar.
Jëkkër ak jabar.
Wala kan ak kan mooy sama jubluwaay.
Ah.
Waaw.
Ah, kon mbokk yi ñoo ngi ko déggandoo, jëkkër ak jabar la de. Waaw, ñu teg foofu baaraam. Dem ci li nga xamante ne ni sëñ bi mooy kàttan nag. Kàttan moom faaw ñu waxtaan ci. Parce que nag dama gis ni hémorroïde yaa ngi koy faj. Siti yaa ngi koy faj. Siti sax damay gis ñoo xamante ni dañ koy judduwaale mu naqaree faj loolu. Waaye siti ak hémorroïde loolu mën na dem ba nga xamante ni mën na la jural ngóora. Te ngóora dañoo gis ni guddi yi ñu toll nii, waxtaanee ni ñu koy waxtaanee ci penc mi daal dafa bari bari goo xamante ne nii daal gisaguñu daal ku ko mën dëgg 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 dëgg. Yow sa jëmm ji yaa ngi ciy bay waar bu baax a baax a baax, ndax da ngay ñoddi siti teg ne le, ñoddi hémorroïde teg ne le, ba faj ba pare faj ngóora gi, faj ngóora gi, faj goo xamante ne nii tey bu ca jógee rek dootul waxati waxi ngóora. Sëñ bi, ngóora bañ ciy dikkal, ana lan nga ñuy wax?
Waaw, xam nga ngóora.
Waaw.
Dafa bari ñu ciy wax.
Da ca bari ñu ciy wax, sëñ Dëgg la.
Te bu ñu ci xam-xam. Ngóora.
Waaw.
Dafa bari ay feebar yu fasanti ko.
Waaw.
Am na koo xamante ne problème am xam nga lan la?
Waaw.
Awram daa mënut a jóg.
Dëgg la.
Kooku dafa, kooku tële ak yoom da koo dal. Kooku daa am nu ñu koy faje.
Tële ak yoom.
Da koo dal.
Ndeysaan.
Am na koo xamante ne awraam.
Waaw.
Pour mu jug day yeex.
Dëgg la.
Pour mu jug.
Waaw.
Day yeex.
Day yeex. Day yeex.
Kooku tële mu ngi koy dab. Ngóor a gune mu ngi koy dab.
Ndeysaan.
Am na koo xamante ne awraam day nooy.
Day nooy.
Te ku am 20 ans.
Waaw.
18 ans jam am 20 ans.
Waaw.
Kooku 2 minute bu nekk ak jigéen awraam daa war a jóg. Su jógul feebar na.
Feebar la.
Waaw.
Ah.
Waaw waaw. Demal ci teer yi.
Dëgg la. Dëgg la. Foogee bari kat.
Waaw, moo tax.
Foogee bari.
Léegi nag ki wéru 20 ans.
Waaw.
Dem 30 ans.
Waaw.
3 minutes awraam daa war a jóg. Ki jëm 30 ans jëm 60 ans. 5 minutes awraam daa war a jóg.
5 minutes.
Waaw, daa war a jóg.
Maanaam ku ci nekk daal am na app boo xam daa war a jóg.
Am na app boo xam ne Moom la mag ñi daa xamee yow normalement foo toll ci at.
Xam-xam dëgg.
Da ngaa war a jóge.
Ndeysaan.
Léegi nag.
Waaw.
Am na koo xam ne njaaloo ko bari moo ko teg.
Waaw.
Ndax njaaloo bu Alxuraan tere ko, loolu moo tax.
Bari na.
Laa kaana faahisa.
Dëgg la.
Am na koo xam ne day fa awraam, masturbation.
Masturbation.
Am na koo xam ne rab moo ko teg.
Waaw.
Am na ko da nga ko takk xala. Waaye ngii ma la wax nii lu mu ci mën a doon.
Waaw.
Doon sama garab 18 ans lay faj ba 90 ans.
90 ans.
Waaw, ku ne dafa am garab gu ma la jox. Garab yi yëpp dama koo boole muy 18 garab.
Kon yow si ngóora bi ba 90 ans nit ki mën na koo jël.
Moom laa jël boole garab yëpp def ko nag lépp doon naturel. Ma tënk ko ci Yàlla wi naan xayu.
Waaw.
Xayu mooy dundal.
Dundal.
Di 18 ans jàpp 18.
Ndeysaan.
Wa jaxal naa mina maa'i kulli shay'in hayy afalaa yu'minuun.
Dëgg la.
Loolu laa jël muy garab 18 garab mu def mu liggéey ko ci garab gi. Garab gi boo ko jëfandikoo lépp ci ne 18 garab yooyu.
Lépp ci biir.
Koo xamante awraam day nooy.
La ilaha illallah.
Koo xamante ne dafa néew kàttan.
Waaw.
Xamul li néew kàttan.
Néew kàttan.
Mooy koo xamante ne bu dee seeg soxnaam mënut a see 2 minute daanu.
Ah.
Waaw.
Loolu moom musiba la moom.
Xam nga kii néew doole.
Waaw.
Mooy koo xamante ne awraam jug na.
Dëgg la.
Bu jógee avant muy dugal ci soxnaam daanu na. Ñaari différence yi bokkul la.
Dëgg la.
Loolu kum ci dal.
Waaw.
Sama garab gi boo ko jëlee. Ci biir 7 fan yi.
Waaw.
Da ngay wér.
Da ngay wér.
Da nga ko tur ndox.
Ah.
Ndax sidit ak daret ñoo yor kattan.
Waaw.
Sidit gi. Bu fekkee ne dafa am problème. Daret ji amatul fu mu jaar.
Dëgg la.
Tilim.
Waaw.
Bu yàggee awra pour mu du yomb. Ndax awra dafa am sidit gu koy yëkkati.
Waaw.
Ak di ko jugal.
Dëgg la.
Ak di ko guddal.
Dëgg la.
Képp moo ca nekk. Sama garab gi bokk naa ne lu lépp da ko ci raxas.
Day raxas lépp.
Da nga yëg ne sa kattan.
Waaw.
Da nga yëg kattan goo xamante ne damay ragal sax yow soxna si dana wàccal lal bi.
Ah.
Foo ngeen sekk yaa koy daan.
La ilaha illallah.
Léegi nag ngóor dafa bëri ñi ci wax te xamuñu ko.
Bari na.
Yii ma la wax nii boo ko xamut.
Waaw.
Ku ne asim am.
Waaw.
20 ans. 30 ans.
Waaw.
Ba 90 ans boo xamut kenn ku ne at yim am pour nga faj ko day jafe.
Waaw.
Man damaa boole yëpp dugal garab yi def ko naturel dugal ci ngóor gi. Pot bi ku ko am jotu nga jàmman ngóor.
Pot bi.
Waaw.
La ilaha illallah. Pot bi jëfandikoo bi nan lay demee? Sëñ bi Waaw.
Boobaa xam nga noo koy booleel. Ndox mu tàng.
Ndox mu tàng.
Bala ngay ndékki.
Waaw.
Bala ngay añ.
Waaw.
Bala ngay reer. Nga jël kuddu gu ndaw def ci yëngal. Toll ci 3 minutes.
Waaw.
Nga segg naan. Booy def affaire tam lay burle nag nga tàmbalee yëg lu xew.
Da ngay.
Booy def rek tàmbalee yëg lu xew.
Maanaam ci saa si.
C'est changé célibataire doo ma ko jox moom.
Ah.
Waaw.
Loolu da nga koy seet.
Célibataire doo ma ko jox de.
Ah.
Ndax nit ñi ngi jëfandikoo dem na ba dañoo am stress yu bari yu ne seen bopp.
Waaw.
Ngir kàttan gi lu bari bari.
Dëgg la.
Waaye lii ku ko am da nga ciy mucc. Mooy Mooy pot bi.
ku ko am pot bi.
Ñu bari xam nañ ko nag bu nga gisee.
Ah, pot bi sëñ bi, pot bi moom, pot bi kenn laajteetu ko.
Waaw.
Pot bi kenn laajteetu ko.
Mooy yéwénal kër gi.
Waaw, pot bi moom waaw. Pot bi moom kéemaan la.
Mooy yéwénal kër gi.
Pot bi kéemaan la. Kon sëñ bi, yow loolu nga indi woon tey ci li nga xamante ne nii mooy kàttan. Man dama ciy gis ay li nga xamante ni ay mbuus yoo teg ci suuf, sëñ bi.
Waaw.
Li buñ ciy dikkal, lan nga ñuy wax mbuus yi?
Waaw, xam nga bii.
Waaw.
Xam nga hémorroïde.
Waaw.
Dafa am lu koy waral.
Waaw.
Lekk gi mburu, xam ne bu nit mënoo di nekkee mburu.
Dëgg la.
Di aña ceeb.
Waaw.
Di reer la pat.
Dëgg la.
Moom mënoo wax wax ba hémorroïde du la sonal, mënut a nekk.
Waaw.
Hémorroïde nag ñaar la. Bu génn bi ak bu dugg bi.
Waaw.
Daana ba nit ki am ballonnement.
Dëgg la.
Mooy biir bi di jooy. Li muy lekk pour mu res problème la koy jural.
Wóor na.
Wala sax mu dem ba day seere.
Dëgg la.
Seere nag ñett la.
Waaw. Seere ñett la.
Am na koo xam ne problème mën na toog ay fan.
Waaw.
Da doon nag.
Dëgg la.
Am na koo xam ne mën naa toog ci fi muy toog.
Waaw.
Waaye nag problème bi mu am mooy maanaam pour mu génn dara mooy jafe.
Dëgg la.
Am na koo xamante ne maanaam mën naa toog waa du génn, ngelaw lay génne.
Waaw.
Lu ci mën a xew hémorroïde bu dugg bi ak bu génn bi.
Waaw.
Traitement bi 4 fan laa koy faj.
4 fan képp.
Képp. Bu dee picc mu génne du traité di kii.
Waaw.
Li ma lay jox da nga ko ciy diw rek. Day jeex, day jox ba jeex tàkk ci 4 fan yi.
Day dagg ba jeex.
Ba jeex tàkk. Bu dee ci biir la nekk, ndax hémorroïde mënoo faj bi ci biti te fajoo bi ci biir.
Waaw.
Faaw nga am looy naan.
Dëgg la.
Moo nekk nii.
Ndeysaan.
Moo tax ay muus ma ci def la. Soo ko jëfandikoo ko 4 fan.
Waaw.
Nga wér.
4 fan rek.
Nga wér.
Allahu akbar.
Moo nekk nii.
Xam-xam piir.
Moo nekk nii.
Xam-xamu wóor.
Moo tax hémorroïde comme sonal rek.
Waaw.
Dawal faji ko.
Ndeysaan.
Soo ko def ci néew kàttan nga jëm.
Dëgg la.
Soo ko def ci ulcère nga jëm.
Waaw.
Cholestérol nga jëm.
Waaw.
Prostate nga jëm.
Ah. La ilaha illallah.
Te yëpp nit
bari na. Macha allah, macha allah. Sëñ bi, waxtaan bi neex na, mi ngi gudd di dem, waaye dafa am loo xamante ne nii mënu ñàkk ma yee ci yàb bi wax ci. Mooy li nga xamante ne nii dama koy jaare rek ci xalwatu ndomba kawe bi nga xamante ne mi ngi ci man boobu ba léegi, dama ne ko jàkk tiim tiim ko di ko xool, bàyyi ma ko benn yoon, ndomba kawe gi. Parce que fii Sénégal, réew mi bari na ñu fi kawe, ñu ne ñu bari, yow yaa leen yëkkati tey. Xalwatu yaa ngi koy def, yaa ngi koy dugg, yaa ngi ciy gis résultat, samp nga ñu bari ci réew mi. Ana lan nga ñuy wax ci ndomba kawe bi?
Waaw, xam nga ndomba kawe gi, xam nga xalwatu.
Waaw.
Xam nga boo nee sama tur da ngay naan Serigne Malick na basmala.
Waaw, basmala.
Te nag àdduna ba àdduna soso ba léegi.
Waaw.
Ku fi doon dara basmala la, ci basmala la la fale.
Waaw.
Ak koo mën a doon.
Wóor na.
Nag li may wax ñu bari bari na ñu ñëwee ci place ne fa. Te jëlewul leen fa ci réew mi.
Dëgg la.
La tax jógewul fa sama loxo nga ca.
Bari na, bari na, man xam naa ci dara.
Waaw, te loolu nag dara may ma ko loolu basmala.
Waaw.
Man xalwatu 3 fan laa koy liggéey.
Dëgg la, xalwatu.
Bu mu la xasee ba liggéeyal.
Waaw.
Samp googu ma la samp ci basmala, kenn mënatu laa daaneel. Te ci kaw rek nga jëm.
Laay yow, mais xalwatu sëñ bi damay gis ñu koy dugg ay weer, yow nga ne 3 fan, 3 fan képp.
Xalwatu li ci gën a gaaw man sax léegi-léegi sax aajo ñëw, aajo.
Waaw.
Ma faj ko ci guddi gi. Waaw, dee bi 3 fan la. Waaw, aajo faju. Ça dépend man rawaan basmala dama wuyu bokk ma ak nit ñi.
Ndeysaan. Ute.
Basmala dama ko Dama ko riyaada xalwata ko ba am sa rawaan bu doo ko liggéey.
xam-xam. Dëgg la.
Rawaan nag boo ko amee minimum 3 fan aajo doy na sëkk. Man bu ma la ko liggéeyee.
Waaw.
Ay 12 000 12 000 laa koy liggéey.
Ndeysaan.
Ay lim yu bari.
Waaw.
Am ci li ma toog di ko liggéey.
Dëgg la.
3 fan rawaan dana wax na ma kii aajo sàngam, aajo nangam ma ko tee faju, na def nangam mu faju. Wala aajo bi sàngam dana faju.
Ah.
Man rawaan bi loolu la may wax.
Rawaan bi.
Dama koy gént ba xam ko, wala moo li haatif mooy mu jekk-jekk am lu jekk-jekk wax ak yow.
Laa ilaha illa.
Wala mu dikkala lu mel ne jigéen ci xees picc.
Ndeysaan.
Sol lu weex tàll ñëw toog wax ak yow.
Wax ak yow.
Man sama xalwatu noonu la demee. Képp ku dugal xalwatu.
Waaw.
Mun la wax aajo kale faju, xamu dara.
Ah.
Xalwatu.
Xalwatu.
Mag ñi ma doon daa wax ne dernière ñaan Yàlla mooy xalwatu. Aajo ju të dëgër këcc nga dugg xalwatu.
Laa ilaha.
Waaw, wax ma dugg xalwatu di noos ak di lekk fu déedéet. Xalwatu doo lekk lu am ruu.
Waaw.
Doo lekk lu génn lu am.
Dafa bari na ñu koy def sëñ bi. Dafa bari ñu dugg xalwatu di noos.
Ñi si tappale.
Waaw, bari na.
Xalwatu dëgg nag soo ko defee.
Waaw.
Sol lu weex tàll.
Dëgg la.
Nga xamante ne doo lekk lu am ruu, doo lekk lu génn ruu.
Waaw.
Liggéey li nga liggéey. Penku ngay féete, boo dee nelaw sax penku ngay féete.
Ndeysaan.
Léeg-léeg da ngay def nii rek.
Waaw.
Ku ki boo génnee, man ni ma ko xamee.
Waaw.
Aajo day faju, da ngay naan tëf na tëf. Da ngay soxbal na tëf mu daanu.
Ah, makk doom.
Makk doom.
Ci saa Ndomba kawe gi, waaw.
gi nag moom mooy ndomba kawe gi. Yaakaar naa ñu ko xam bari na.
Torop.
Am na ci ñoo xam seen problème.
Waaw.
Xam nga kawe dafa am solo.
Kawe, waaw.
Fax naahu Ba'dahum alaa Tilka rusul faddalnaahum alaa ba'd.
ñëpp moom lañu bëgg. kawe rek, waaw. Macha Allah.
Loolu nag mooy ak yëkkati ko.
Dëgg la.
Ndomba gi nag soo ko tekkee da nga yëkkatu ci sa famille. Sa famille gépp yaa leen teen, yaa leen tiim.
Yaa leen tiim ci kaw.
Ci alal, ci wërsëg, ci gudd fan, ci lépp.
Te foo nekk ci bërëb liggéeykaay, moo xam entreprise wala lu mën a doon, da ngay kawe.
Waaw.
Parce que boo jël am ba ca daw. Te nit dafa lay laaj. Wa tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas.
La ilaha.
Loolu nag ndomba gi ci loolu la ko liggéey, day bay la ko liggéey ci daru bay bu ñuul kukk ànd ak ay seetu.
Ay seetu, waaw, maa ngi gis seetu yi de moom.
Dafa laal yëfi jinne nag.
Waaw, seetu yi de moom sëñ moom yëfu jinne yi.
Ndomba gi am na loo koy sàgganee tuuti day dem.
Ndombali.
Doo doog gisati.
Ko loolu am na, man dama koy dégg souvent ñu naan ay téere boo ko sàgganewul day dem.
Jëmmi xam-xam bi moo tax. Béy bi daa am noo koy jënde ak noo koy reye ak waxtu woo koy reye ak ñoo koy sarax. Loolu moo tax. Ku koy aw du wax.
Waaw.
Te kenn du ko gis.
Kenn du ko gis.
Te daa am ci lu muy toog. Bu deew. Day kawe ci koto ab terrasse lay toog, am ci lu mu toog di ko aw. Di fixé li muy xool. Du wax ak kenn te du wuy téléphone. Te kenn du ko gis. Loolu du caaxaan. Mooy ndomba gi. Ku ko am noppal sa bopp.
Ku ko am noppal sa bopp.
Waaw, noppal sa bopp. Kawe la ñëpp war a wut. Yëkkati ko. Ci lépp lu mën a doon mooy tiim ñëpp. Milliardaire am na ci kaw ñoo ci yëkkati ko.
Waaw.
Da nga naan Cheikh Amar tudd ba kii Mbuub.
Waaw.
Sóor yi am na ko yëkko, da nga naan Sadio Mané. Waykat yi da nga naan Youssou Ndour, Wally Seck. Loolu yëkkati ko di.
Yëkkati ko la kay. Te yëkkati la ñëpp ko bëgg de.
Noonu la Noonu la demee.
ko bëgg di. Léegi ndombali lan lay bañ moom?
Ndomba gi moom lenn képp lay bañ.
Waaw, lu muy bañ?
Maanaam sa problème am mooy nga nekk ko koo xamante ne da nga koo takk.
Waaw.
Jamono ji nga koy takk. Nga ànd nag jigéen joo takkul.
La ilaa, waaw, loolu de moom musiba la moom.
Loolu nag waaye nag bu fekkee ne da nga koo tekk moom, da nga koo tekki.
Waaw, ci jamono Waaw.
jigéen joo takkul. Wàññiwu ko dara.
Leer na.
Noonu leer, noonu la demee.
Leer na.
Noonu la demee.
Macha Allah, leer na sëñ bi, leer na nañ, xam-xam feeñ na tey nag. Xam-xam nag moom buñ koy wax dëggantaan sa jëmm ji moo tax. Waaye sëñ bi dañuy boole ñaar à chaque fois ci suñu émission, maanaam diine ak jamono sëñ bi. Bassirou Diomaye Faye gannaaw Ousmane Sonko bi nga xamante ne nii dañuy ñëw sax ci ay mbiram léegi nii.
Ousmane Sonko bidi moom ba tey.
Waaw.
Président dafa nekk ci maggam.
Ah.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Réew mi ñett yi ma la wax de, bàyyi ko xel.
Waaw, ban bu njëkk?
Réew mi.
Waaw.
Day nekk ci moom.
Day nekk ci moom.
Wala mun a joxañ ne kii topp leen ko.
Waaw, Bassirou Diomaye Faye.
Donte sax Amadou Ba moo jël réew mi.
Ah.
Dana am poste bu rëy bu mu bàyyee ko ci Amadou Ba jox Ousmane Sonko.
Sëñ bi dégguma de, nga ni donte Amadou Ba.
Moo jël réew mi.
Waaw, mooy jël réew mi wala mooy war a jël réew mi.
Donte Amadou Ba moo jël réew mi laa bëgg a wax. Li bëgg a mooy 2024. Da ciy falu moom.
Kan da ciy falu?
Ousmane Sonko dana mooy falu.
Waaw.
Wala mu falu ku muy joxañ mu falu.
Waaw.
Wala donte Amadou Ba moo jël réew mi dana ko fal. Dara.
Yaay, kon da ngaa bëgg yow li ñuy laam-laamee ci suuf da nga koy dëggal.
Waaw.
Comme que Amadou Ba ak Ousmane Sonko dañoo mel ni dañoo ànd ñoom ñaar.
Li may wax nii baatin la. Xam-xam baatin laa ko gisee.
Ndeysaan.
Mooy Ousmane Sonko 2024 faaw mu def dara moom.
Faaw mu def dara.
Waa Pastef nan sant Yàlla.
Dëgg la.
Ousmane Sonko pees boo ko xeex am na bu ko Yàlla tegal.
Wër na.
Moo mooy doon réew mi.
Waaw.
Wala moo joxañ ki war a doon réew mi.
Waaw.
Bu Amadou Ba jëri réew mi sax.
Waaw.
Am da koy jox poste bu rëy ci état. Te nit ñi mënuñu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Doonul dara. Ñoom ñaar nag am na lu ñu xamante.
Allahu akbar.
Ñoom ñaar sa waay di naan ba ma ko xamalee, ki naan ba ma ko xamalee, ki naan ba ma ko xamalee. Am na
révélation. Loolu moom révélation, ultimatum révélation la.
Ko bind nete ko.
Ah, dañ koy bind.
Nete ko.
Dañ koy bind.
Te danaa ñëwaat fii leeralaat ko.
Dañ koy bind. Non, dañ koy bind incha Allah. Sëñ bi dañuy dem Eumeu Sène ak Sa Thiès, mu doon combat boo xamante ni taxaw na, waaye combat bi ñu bari tamit amatuñu yaakaar ci nga xamante ne nii mooy Sa Thiès, gannaaw daanu yu bari yi mu daanu ak ki nga xamante ne nii moom mooy magam di ko def. Eumeu Sène mu doon poids lourd war a dajeek Sa Thiès. Kan moo féetee gum kaw?
Waa jamono jii may wax ak yow.
Waaw.
Maanaam ëmb dañ koo laal.
Ah.
Ci wàllu mystique.
Eumeu Sène dañ ko laal ci wàllu mystique.
Ëmb dëkkut Pikine.
Dëgg la, Pikine la dëkk. Waaw.
Fa la Boy Niang dëkk.
Ah, fa la dëkk tamit. Ama Baldé tamit fa la dëkk.
Fa la dëkk.
Waaw, ñoom tamit nag guddi ñu toll moom roi des arènes moom def na leen nii, jaxase na foofu daal, yëngal na ko. Waaw, mystique bi moom mën nañ koo gëm.
Ñoom ñetti mbër yooyu fa nekk.
Waaw.
Dafa am ay mystique ante ñuy def seen biir.
Daay, maanaam nangulatuñ te seen morom seen bopp quoi.
Moo tax.
Waaw, ku nekk nangulul morom.
Comme ni ama waree jiitu.
Waaw.
Keneen topp, keneen topp, amuwul noonu. Am na combat bi.
Waaw.
Bu ci taxawul dëgg.
Waaw.
Daan ko ci xeex ba daan ko.
Ah.
Ndax jamono ji biddiwu Sa Thiès moo féete kaw.
Biddiw Sa Thiès moo féete kaw.
Am turam am na fu ñu ko yóbbu ba jégg ndox.
Waaw.
Def ko fa.
La ilaha illallah. Sori na ko.
Am seen jamono jii ma wax yow mi ngi jàmbat mettitu bopp wala mettitu ndigg.
Ah.
Boo ko waxee, boo ko waxul.
Est-ce que
Si Sa Thiès moo féetegul kaw.
Sa Thiès.
Su bëggee nag ñu dindi ko mu féete kaw nag.
Waaw.
Na jokkoo ak ñoom.
Ah. Loolu moom faaw mu def ko. Loolu moom faaw mu def.
Wala mu dimbalee ko na wut ak ganaar.
Ah.
Def ci ndox. Ak inde.
Waaw.
Def ci ndox, génne ganaar gi, sangu ko, sarax ganaar gi, may naa ko loolu, na ko def ëmb.
Ah.
Waaw.
Loolu moom gratuitement.
Toccal liggéey bi.
Est-ce que Est-ce que kon daal mën nañoo am yaakaar ci Sa Thiès daal.
Ndax Pikine samay xarit la.
Macha Allah.
Vidéo moo féeteegul kaw de.
Waaw, macha Allah.
Vidéo moo féeteegul kaw.
Ah.
Waaw.
Macha Allah, sëñ bi, foofu la ñuy ndar keppee li nga xamante ne nii mooy jotaay tay bi. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu gu mujj gi.
Waaw.
Bokk na ci mooy ab saabu. Saabu la. Day dindi, day toj liggéey.
Bi ban la? Bi ban la?
Saabu.
Saabu.
Day toj liggéey.
Waaw.
Di dindi cat ak làmmiñ ak rab.
Ndeysaan.
Boo ko sangawee ña 7 fan mu deñ.
Waaw.
Saabu liquide la.
Saabu liquide.
Cuuraay seytaane la.
Cuuraay seytaane.
Ak rab.
Waaw.
Boo ko wee rab seytaane dootu la jàpp, da lay bàyyi mukk.
Dëgg la.
Indi ma kii say da koy dindi, moo nekk nii.
Waaw.
Damay tàggatoo mooy.
Waaw.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Ñaan réew mi.
Waaw.
Yàlla def ci jàmm. Fii ba balaa 2024 Yàlla def ci jàmm.
Macha Allah.
Pexe yi gars yi bëgg a teg. Yëpp mu sedd guyu.
Yaakaar nga balaa 2024 réew mi am jàmm yow? Yaakaar nga loolu, réew mi dina am jàmm balaa 2024?
Waaw, dana am jàmm.
Ah.
Ndax problème bi mooy.
Waaw.
Réew mi dafa am ay kilifa yu tëddoon ay nit Yàlla.
Ndeysaan, dëgg la.
Moo tax réew mi ku ko nar a taal faaw nga tàkk.
Dëgg la.
Waaye nag jàmm googu may ñaan.
Waaw. Waaw.
Mooy cool yi nar a am ci kanam.
Ndeysaan, coow li.
Waaw, côté la may jëm ci suuf.
Waaw.
Dana am naqar bu bett bu am.
Ndeysaan.
Naqar boobu lay wax.
Est-ce que
Yàlla Macky Sall Yàlla na wàcc ci jàmm.
Amin.
Bàyyi fi jàmm.
Amin.
Kim fi bàyyi ba nekk ci jàmm.
Amin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, mu doonoon koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté ci réew mi. Bokk na ci jaaroom bi nga xamante ni fësal na ko ba réew mi yëpp xam ko. Bokk na ci tamit ci nga xamante ne nii mooy fas gi ak liquide bi nga xamante ne nii réew fësal na ko ba réew ñëpp xam ko. Muy borom xam-xam di borom baatin asraar dëgg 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 dëgg. Buñ koy seet te gisantuñu ak moom, dajeguñ ko asraar. Muy Serigne Malick Basmala moo doonoon tey suñu invité, ñu dalaloon ko. Xam-xam bu dëgg moo feeñ tey. Ñuy jox dig daje mbokk yi ba ëllëg ci seen beneen numéro. Jërë ngeen jëf.